Ci tëj saison bi.
Waaw, comme li ma laaj rek, tey ku gisoon entraînement yi yëpp xam bokk nañ ndey ak bàyyi nekk ci ginnaaw góor ak ñoom aada bi nii xam jàppale leen ba bis bi tey nag dañu ñëw rek encadré ko ëpp ko. Li ma lay wax, ñaaru ko Yàlla ndam te Yàlla na ko Yàlla may ndam bu set guy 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 bu muy sol muy ñëw rek, Yàlla na ko Yàlla.
Benn question. Siteu, sanction bi ñu ko teg te après ce combat la woon ak moom, sanction bi ñu teg Siteu, noo ko jàngatee d'abord?
Ah non, xam nga am na ñoo xam ne ñu ko dañ ko combat ndax siif lañ ko téye, mais dégg nañ ko ay sanction, dañuy ñaan rek ci xam ne combat bi nga xam ne bientôt Yàlla na combat bi te loolu ndamu làmb la daal xam nga. Mais tamit dañuy respecté yi nga xam ni ay ñu tënk ci làmb la. Waaw, règlement dañ koy respecté ba tax na Yàlla na Yàlla.
Jërëjëf Modou, kontaan naa, merci.
Mais Modou, état physique Gora Sock nan nga ko gisee par rapport ak?
Non, góor a macha Allah, entraînement kenn gënu ko ñeme entraînement. Li may wax, li mu war a def yëpp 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 def na fii nii, dañuy ñëw rek ñaanal ko Yàlla may ko ndam incha Allah.
Li ci des bareetul saison bi, gis nañ waa Jàmbaar, macha Allah, exploit yi ñu def ci côté exploit yi, en tant que leader, en tant que seen frère, lan nga ko gisee?
Waaw, dinañ ñaan rek bu gën a jëm kanam. Ñu xam nga ay jeunes lañ ñëw ci làmb pour dolli ko. Dañuy ñaan rek seen objectif yëpp Yàlla nañ ko atteindre incha Allah, ba yéene bu ñu am ci làmb rek Yàlla mottali ko ba ñu.
Mais Modou, par rapport ak Modou ak ay lieutenant, parce que mën nañ ne Modou liggéey na ginnaaw, macha Allah, ba am ay lieutenant yu dëgër. Ëmb nga tey Gora Sock andi le trois, da ngay ëmbaat ki nga xam ne ni moom mooy Franc andi. Modou, ban liggéey ak ñi mu ko seqal la installé biir Parcelles ba mën a maanaam mën a réussir lu mel nii tey?
Waaw, xam nga ñun ñëpp bokk luñ bëgg moo ñu boole. Muy dañu nekk ay jeunes dëkk Parcelles, Yàlla xiir ñu ci làmb, ñu bëgg ko nag comprendre loolu, jàppoo di jàppalante. Bu kenn songee ñëpp song. Loolu rek moom mooy doon Parcelles, muy benn ba pare gëm ne affaire bi liggéey la. Ci foofu lañ ko teg, di ñaan Yàlla rek incha Allah mu mottali bébét incha Allah.
Sadio Ndiaye, xam nga ko fi nga ko?
Ah,
Sadio Ndiaye gay xam nga ko?
waaw, dinaa ko dégg de.
Sadio Ndiaye, sànq dama ko laaj Franc, mu ne ma Franc li ma lay wax kenn du ma vaar, bind ko nga denc ko. Le trois buñ ci yeggee, maanaam Eumeu Sène dina ko dëpp, dina ko génn Pikine.
Loolu waxu ancien la rek quoi.
Ah,
Tey suba rek maa ngi am ñu may tooñ quoi.
waaw.
Loolu Yàlla lamb ku ne.
Waaw, lamb ku ne.
Franc dafa nekk ci yoon.
Waaw.
Di def liggéeyam bu mucc ayib.
Waaw.
Dañuy ñaan rek incha Allah yoon boobu Yàlla na ko Yàlla leeral ba fu ñu yegg noonu yegg, Yàlla na ko yegg incha Allah.
Ah, état ah.
Mais dama seen teewu ñoo nekk incha Allah.